Xalif wax na lépp. Ñun ñi ngi gërëm ginnaaw bu ñu sante suñu borom, julli ci Yonent bi alayhi salaatu salaam, nuyu njabootu Cheikhul Khadim yëpp, jaarale nuyoo bi nag ci ki nga xam ne moom la Yàlla teg ci boppu yoon wi fi mu ne nii, muy Cheikh Mountakha, di xalif général bépp murit, waaye di xalif généralu bépp jullit, ndax xalif généraux yi islam lañ fi toogal, amuñu barrière, amuñu frontière. Ziar ko, ziar njaboot gi yëpp, ziar waa dëkk bi yëpp tamit. Li xalifa wax daal tënk na wax ji, mooy tey kilifa ki daf ñu wax lu am solo. Nee na dinaa yegg ak yéen fu moom musula yegg ak yéen, mooy séddoog ñun loo xam ne dafa bokk ci jaar-jaaram, ci expérience am, ci loo xam ne bëgg réew mi moo ko taxoon ba tax ci jamono yoo xam ne engagé jafe woon na, ñi ko ñeme woon néew, ndax ñi ko doon def sax dañ doon làqatu. Moom bokk na ci ñi engagé woon ngir réew mi. Kon loolu dox na ba àdduna delloo ko bi mu amee 40 at ak lu tegu, mu dellu si waat léppam, mu jox ko yoon, mu jox ko diine gi, jox ko yoon wi, léppam mu teg ko ci liggéeyu maamam. Kon loolu su ko waxee ci jotaay bu mel noonu, ñun soññ la ci ñun, ñu gën a góorgóorlu, ndax réew li koy defar dafay dox ci ñaari tànk yooyu. Day dox ci mbirum àdduna, ñu koy wax temporel, di dox ci mbirum àllaaxira muy spirituel. Ñaar yooyu mooy doxal réew. Kon ñun suñu nekkee ci benn pàcc bi, ñaar yi nag dàqantewuñu, waaye bu ñu nekkee, bu ñu gënee fës ci benn pàcc bi, ñëw toog ak kilifa gu toll nii, mu wax ñu loolu ci jaar-jaaram, defe naa ñoo war a am dégg-dégg ci gën a góorgóorlu, gën a farlu. La ca des nag mooy gërëm waa Touba rek, gërëmaat leen waa Touba ak waa département bi ci seen taxawaay ci réew mi, ndax fa sëñ Touba tegoon tànkam ci bañ nooteel, am dignité, dara mënu koo yóbbu, dara mënu koo jënd. Tey waa Touba fa lañ teg seen tànk. Kon ñu dellu gërëm leen bu baax a baax ci suñu tur ak turu coalition bi yëpp.